La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fall. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fall. La ilaha illallah. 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 Fa la ilaha illallah. La.
Waaw, asalaamaaleykum, asalaamaaleykum. Man la Ngoné Diaba, ñëwoon fii tey ci Mbour, marché Ousmane Thioune, ñëw seet ci suñu taalibe, suñu mbokku taalibe, muy Serigne Ablaye Fall borom Joni Joni, di def ay cantam nag chaque année mu di ko def, muy annuel, di sant Serigne Saliou. Waaw, ñu ñëw nag ci waañ bi fekk fii tamit taalibe Serigne Saliou, ñu naan ko Koso Thiam, ki nga xam ne mooy jàmbaaru Serigne Saliou. Barki de moo njaay la woote fii ci stade bi, ñëpp wuyu si ko, muy jàmbaaru Serigne Saliou. Sëñ Koso, ñu ngi lay ziar bu baax.
Soxna Ngoné moom Serigne Saliou, ñoo ngi lay siyaare bu baax, di la joxaat sa wàccuwaay, di leen sant bu baax. Waaw, ci lii ngeen def déplacement bi, waaw, ñëw ngir sëñ Ablaye Fall.
Waaw, gis nga ñoo jógee ba Dakar ànd ak suñu site internet Elma Pro, ñëw rek ngir sëñ Ablaye Fall. Waaye Koso nag, ñun du ñu ñëw fii mukk te laaj ñu la sa digganteeg sëñ Ablaye Fall, yéen ñaar ci li ngeen, ci fi ngeen jaar ak sa digganteeg Serigne Saliou li nga xam ne moo waral bés bi.
Waaw, loolu Ngoné ba ma ci laajee dinaa sawar lool, ndax sëñ Ablaye Fall danoo yàgg bokk daara, bokk ci Serigne Saliou, bokk liggéey bi. Boobu ba tey daanaka dara ñaawut, te dara loo xam ne tey jii mën naa ko gis ci moom ba xebet ko mu am. Ñu bokk ay bis yu bëri, waaw, bis bii ñoo ko bokkoon, mu jàppoon ko, waaye bu jàppee ma jàpp, faaw ma fomm wala mu fomm, ndax mënta dem ngir man, mënumaa demit ngir moom, ndax lëndi lan ak altine benn bis doxu ci. Waaw, mu doon koo xam ne nag kenn la ci ñun, doon jàmbaar ci lépp nag, doon jàmbaar ci njàngum xasaayit, doon jàmbaar ci la nga xam ne moom lay dimbalee askan wi, doon jàmbaar ci li nga xam ne mooy alalam, doon jàmbaar ci lépp, maanaam ndax Cheikh Ibra Fall mi nga xam ne moom lay roy. Bis bi nag mu yàgg koo taxawal, tey jii mën na ni sax tey la 9 muy 9 édition yoo xam ni at mu jot dañ ko doon def, ndax lii biñ koy def ci benn néeg la ko doon defee, ba ci yàgg mu def ko ci ëtt bi, ba ci yàgg mu génne ko nii, kon gis ngeen nam toll. Loola nag nit nag boo yokkul rek wàññeeku, waaye te Serigne Saliou moo doxee noo xam ni ku ko sant yokk, ndax moom mooy borom jamono, yow xam nga ci dara. Waaw, Serigne Saliou ku ko santoo rek yokk, moo waral cant gi ñu xëy, waaw, taal suñuy bernde, rey sunu nag, togg suñuy xéewal di ko joxe, amul xàjj ak seen, noonee nga xam ne na ko Serigne Saliou doon digle. Waaw, di santaat bu baax Serigne Saliou, di ko ànd ak tamit waa fondation soppey Serigne Saliou yi, di ko ànd ak tamit ñi nga xam ne ñooy waa kër Cheikh Ibrahima Fall, di ko ànd ak ñëpp ñoo xam ne tey jii dañ naan ashadu an laa ilaaha illallah, ashadu anna Muhammad rasulullah, ndax Ablaye ñëpp la. Waaw, Ablaye noonu nga ko gisee noonu la mel, bëgg Sëñ Tuubaa, yéeneen ñëpp jàmm, moo waral tey jii mu def lii. Waaw, def lii nga xam ne tey jii da koy def ngir Serigne Touba, def ko ngir Serigne Saliou, def ko ngir Cheikh Ibrahima Fall. Ànd koog tamit tey jii soxna Nabou Samb mi nga xam ne moom moo yor ci waañ wi, ñun ñi ñëpp kenn ku ci nekk loo xewle rek daanaka tey jii da ngay jël lépp teg ko ci loxoom, mu ànd ko ñëpp, du ci tàyyi, du ci kii, ndax moom mi moo yor organisation fondation soppey Serigne Saliou yi nekk national ak international. Kon loola jàpp gum jàpp Serigne Ablaye moo waral tey jii mu bàyyi liggéeyam, bàyyi léppam, te fa mu nekk xat lool, mu wàcc lépp ngir sëñ Ablaye. Sëñ Ablaye nag jaral nañu lu ne. Waaw, sëñ Ablaye jaral nañu lu ne.
Waaw, sëñ Ablaye Fall moom nit ku baax la, waaye nag du ma jóg ci di la laaj sa diggante ak moom, ndax sëñ Ablaye Fall yan ak lan ak lan nga xam ci sëñ Ablaye Fall, Ndax sëñ Ablaye Fall da nekk na jëmm joo xam ne ju doy waar, waaye xam naa ñun liñ koy xam-xam-xam, yow yaa ñu ko gën a xam, yow mi nga xamante ne fu ñu geesoo gis la nga nekk ak moom muy guddi muy bëccëg.
Waaw, sëñ Ablaye li ñu njëkk a mën a seede ci moom mooy borom xol bu rafet la. Waaw, kenn ku ci nekk la ngay seede ci nit ki maanaam mooy borom xol bu rafet la. Te Ablaye li mu yéene boppam la yéene ñëpp. Waaw, te sikk na nag gépp sikk ngir sikku ndonga daara, loolu kenn ku nekk xam na ko, loolu sikku ndonga daara la. Ndax ay nit lañ tamit, mënunoo weesu lu dul ay nit. Waaw, waaye sikk gépp ci vie am la, loolu dund yëfi nit la. Waaye nag la nga xam ne tey jii moom la ko Yàlla maye, nga xam ne tey jii mooy xam-xam bi ko Yàlla may ak la nga xam ne mooy alalam ak temps ak léppam, mën na ko jox nit. Loola tey jii xam nañ ko ci moom, ndax tamit ni mu mel nii noonu la nekkoon ci, noonu la meloon ci daara ji. Waaw, bi mu nekk ci daara ji daa sikkoon. Waaw, di daw kër sëñ Saliou di fa dem. Waaw, bu dawee kër sëñ Saliou ñu daw jëliwaat ko indiwaat ko, mu daw kër sëñ Mbàkke Soxna Lo. Loolu yàgg na ci moom ba nga xam ne demoon na ba dañ koo jéng, kon loolu sikk la. Sikk googu nag sikk ndonga daara la, loolu moom dat na ñu nekk. Waaye nag ku baax la, koo xam ni kenn la ci ñun wax dëgg, ndax tey jii lépp loo xam ne fanaan na ci moom, yendu na ci ñun, fanaan na ci moom. Waaw, barke Serigne Touba, koo xam ne kenn la moom spécial, man moom moo ma gën moom.
Dëgg la. Waaye kon sëñ Koso ñu ngi lay jaajëfal, di kontaan lool ci témoignage yi, di kontaan ci kàddu yu rafet yi. Kon dañ naan la jërëjëf rek, yal na la Serigne Saliou fayal boppam, moom mi am fay.
Ñaanal tamit site bi.
Elma Pro.
Elma Pro. Waaw, man moom lu ma wax mu am. Waaw, Elma Pro daal maa ngi ñaan ci darajey Cheikh Saliou. Elma Pro moom booy boo koy jëlati site, booy boo nga jël Elma Pro. Waaw, Elma Pro daal ñoo ngi ñaan suñu borom yokk ko ba fépp foo xam ne dañ ko fay dégg, ngeen di jóge fii di dem ci aéroport yeeg fépp di wàcc di def couvrir, ndax fi mu ne nii cant gi ci kanam tuuti dinañ dem ba bitim réew te Elma Pro la ñuy woo. Kon boog Elma Pro ca kaw ca kanam.
Incha allah rabi, jërëjëf. Asalaamaaleykum yaay booy, dañoo ñëw tey fii Mbour ànd ak suñu site internet waa Elma Pro, ñëw fii jóge Dakar ñëw Mbour ci cant sëñ Ablaye Fall gi nga xam ne da koy def chaque annuel, chaque at da koy def, mi sant Serigne Saliou. Ñu ñëw nag ci waañ bi fekk la fi ngay magu waañ bi, bu daan ñu demal ba ca meer bee nga dékkal ma ko micro bi. Ñu lay laaj nag sa digganteeg sëñ Ablaye Fall, yéen ñaar ak cant geeg sa digganteeg Serigne Saliou ak tur beeg sant bi.
Man soxna Ndeye Fatou Niang laa tudd, maa ngi dëkk ci Diamaguène 1. Waaye li nga wax rek, Baye Ablaye Fall moom dëgg dëgg Serigne Saliou moo ñu boole. Mu nekk ku am Pastef ci yëpp, ndax it foorut, ndax xam na surtout Cheikh Ibra Fall la, mais taxul mu wane ko ci suñu biir. Nekk ku am taalib bi, ku am diine, ku bëgg nit, ku yëg nit. Looloo waral tey gis nga mbooloo mi yëpp nekk fi. Dëgg neex Yàlla, ndax dëgg neex man tey jii ma ñëw fii nii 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 nii, dama bàyyi suñ kër wàcce kaamil, ma bàyyi leen faak lépp ñëw ngir bés Baye Ablaye Fall bi, ndax it li ñuy wax rek lépp Serigne Saliou la. Waaw, ma ne ko lépp Serigne Saliou la, dafa bëgg Serigne Saliou ba mu jeex, te it man damaa bëgg Serigne Saliou ba mu jeex. Waaw, loolu daal moom moo fi tax ma bàyyi te yëpp ñëw fi ndeysaan, dëgg neex Yàlla.
Waaw, kon yaay boo ñu ngi lay jaajëfal, dëgg fa Yàlla kontaan nañ, kàddu yi rafet nañ. Waaw, sëñ Ablaye Fall moo mel noonu, moo mel noonu, te Serigne Saliou moo ñu booleeg moom. Kon nag Yàlla na gën a yokku, Yàlla na la Yàlla gën a saxal, bàyyi la fi suñu kanam.
Gis nga ñaar ñi niroole samay doom lañ.
Ndeysaan, loolu rafet na.
Na ca soble ba samay doom lañ.
Sa njaboot lañ.
Waaw, gis nga leen ñoom ñëpp dañoo ñëw ngir Baye Ablaye Fall.
Yëpp Serigne Saliou ko waral.
Sant nañ ko, gërëm nañ ko, dëgg yëpp dëgg neex Yàlla.
Jërëjëf, jërëjëf. Sëñ bi maa ngi lay ziar, di la ñaan, di la jox sa wàccuwaay, di la laaj ci bés bi noo def ak sëñ Ablaye Fall ak cant Serigne Saliou gi.
Waaye Mbacke jërëjëf rek, balay sa jërëjëfati rek, di sant suñu borom baax, di yeesal suñu wóolete ak suñu yaakaar Seexul Xadim, di santaat maam Cheikh Fall, ma ne barke Cheikh Mamadou Fadal Mbacke, ak di santaat jàmbaar jooju ñu tudd rek muy Cheikh Abdou Karim Mbacke mu sëñ Fallu, si ndigalu jëwriñ maam Lamp BMD, mu bàyyi ñu fii Mbuur ñu nekk si liggéey bi. Di la sant bu baax, di wax ni waa jàmbaar sëñ Saliou de ñoo nekk nii. Bi ma ñëwee fii Mbuur dama fekk suñu borom boole ma ak ñoom ci ndigalu jëwriñ yi, mooy fédération sopp sëñ Saliou bi. Ay jàmbaar jëwriñ ci taxaw mooy jëwriñ Seynabou, ñu nekk ay tout tànk yu baax wax dëgg Yàlla, yoo xam ne maam seen liggéey yëpp ci liggéey bi sëñ Tuubaa la ne. Nii ñu nekkee si lii, bis boo aaye fii nii lañ mel. Ablaye Fall tamit li ñu mën a seede si moom mooy Baye Fall la. Waaw, si dëkk bi la ñu xamante mu bëgg Cheikh Ibrahima Fall lool, doon jàmbaar. Kon suñ taxawalee bis sëñ Saliou, ñun ñuy ay ndongo laxasaay yu ne ci dëkk bi, séq ak ñoom bisu jàmm, séq ak ñoom teraanga, séq ak ñoom ay liggéey yu ñu àndandoo ñoom ci dëkk bi. Kon wax dëgg Yàlla dañuy bàyyi suñu yitte ñëw jàpp ci bis bi, ñu ci mën a jàppee si liggéey beeg lépp rek, di sant ñëpp rek, di wax ni xam naa ni Mbàkke jërëjëf rek, balay sa jërëjëfati rek.
Jërëjëfati moom, jërëjëfati Serigne Fallou sa waa jooju, jërëjëfati ñoo. Kon ñu ngi lay sant di la gërëm bu baax a baax, di ñaan sëñ Fallou yokku la, def la nga toll ni jumaay Tuubaa ji. Dëgg fa Yàlla, nit ku baax nga, nit ku oyof la. Barki Cheikhul Khadim, barki Cheikhul Khadim.
Baax la. Li ma si mën a seede mooy waa télé bi, li ma leen mën a seedal ni soxna si ànd naa ak moom si Sëñ Abdou Karim Mbàkke mu sëñ Fallou. Dafa maa gis rek ne ma damaa bëgg a gis benn jëm muy Sëñ Abdou Karim Mbàkke mu sëñ Fallou. Waaw, bañ fa àndee ba tey mu yëpp ñu Sëñ Abdou Karim Mbàkke ba sëñ Fallou ba léegi nii bàyyiwul, ku ma jàpp la. Te ñoom sëriñ bi rek moo tax ñu jàpp ñu. Te yooyu Yàlla na sëriñ bi yokk. Maa ngi ñaan daal Yàlla na sëriñ Abdou ci barke Sëñ Abdou Karim Mbàkke, Yàlla nañ leen gis fi ñuy gis yeneen télé yi. Loolu moom dañ koy dagaan Sëñ Abdou Karim Mbàkke barke Maama Fay. Loolu ñu ngi leen koy ñaan bu baax a baax. Barke sëñ Fallou.
Jërëjëf, kontaan nañ. Soxna si, ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Yow nag dañ ne yaa yor wàllum waañ wi, yaa yor wàllum organisation bi. Ñu doon laaj waañ wi tey noo ko dundee ak sa digganteeg sëñ Ablaye Fall ba tax mu woote bésam bu toll nii di sant Serigne Saliou, yëkkati waañ ak ni mu toll ak doyog waañ nga xam ne dafa doy waar, dafa doy waar doyog waañ. Man mii di wax ak yow jëruñu waañ laa. Kon tey bu yëkkatee waañ bi teg ko ci sa loxo, wax dëgg fa Yàlla, ñu lay laaj seen diggante nan nga def, nan ak nan ak nan.
Asalaamaaleykum mbokk yi, maa ngi ziar ñëpp, waa di leen laaj seen wàllu wàccuwaay, di leen ñaanal jàmm tamit te di ko sàkku ci yéen. Waaw, Ablaye Fall nag dafa nekk kenn biir Mbour, wax dëgg fa Yàlla, ndax day bàyyi ay yitteem ndax yittey nit. Donc kooku bu xewlee tey yoon la nga ba sa yitte ndax ay yitteem. Ndax nag wallaahi fii Mbour bëri na ay daayira, bëri na lépp, mais macha Allah ñun fondation bi la jël lépp teg ko suñu loxo. Loolu nag lu dul sant Serigne Saliou duñ ko ci defal, te di ko ñaanal nag jàmm ju bari lool sax, ndax lii nii muy def nii tey jii nii ci kër la ko njëkkee di def, ñu tegaat ci ay at mu génn ko ci mbedd, tey jii mu ngi ci ba ñetti baas ba ñeent. Macha Allah mbooloo mu bari mooy ñëw chaque année. Di ko ñaanal nag, wax dëgg ñaan rek lañ mën a def ci moom, ndax nit ku yëg nit la, te àdduna moom du alal moo ñu fi ba, mais yëgante moo ñu fi bàyyi, yëgante moo ñu fi ba, te moo ngi ci jëmm jooju muy Ablaye Fall, yëg na doomu aadama. Di ko ñaanal jàmm ju bari nag, macha Allah. Waañ bi nag ni nga ko gisee, man dong du ma ci wéet, ndax ñi ngay gis nii yëpp waa fondation bi lañ. Macha Allah am nañ suñuy tàntaak yëpp, mais dañoo bokk ndey ak baay, amul mag amul xale, ñun ñëpp dañoo maase. Moo tax liggéey bi kaf ak ree lay àndal, maanaam xidma gi doo ci yëg benn yoon coono, lu mbégte rek nga ci yëg, macha Allah. Ay yéen tamit ñu ngi leen di jaajëfal ci seen déplacement et tout pour couvrir bés bii nii, macha Allah.
Jërëjëf, kon boog ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Dégg nga li mu wax, tubaarkàlla, mooy yëg nit, ndax nit amul dara, nit alal du dara, nit ak sa moroomu nit mooy lépp. Kon yëg nit da moo ko fi bàyyi. Kon nag ñi ngi santaat bu baax a baax, di sant Serigne Saliou bu baax. Ok, jërë ngeen jëf.
La ilaha illallah, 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 fa la ilaha illallah, la ilaha illallah, fa la ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. Cheikh Modou Fallou Fall yaa mat borom. La ilaha illallah. Cheikh Modou Fallou Fall yaa mat borom.
Waa asalaamaaleykum Mame Boye, dañoo ñëw fekk la fii ci waañ bi ci bésu Ablaye Fall bi. Ñoo doon laaj nag sa digganteeg Ablaye Fall, Ak sa diggante ki nga xam ne moo waral Ablaye Fall di ko sant muy Serigne Saliou Mbacké, borom jàpp ndal, borom njurul, borom xabbaan. Ñu lay laaj nag Mame Boye, lan nga xam si bés bi ak sa diggante ak Ablaye Fall?
Waaw, salaamaaleykum yéen mbooloo mi, yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu, di sant ak di def yëpp, ndax Ablaye bisam bii jombul kenn, ndax Ablaye dafa baax, dafa yaru, muy taaliba Sëñ Saaliwu di taaliba Njàppandal. Te Ablaye dafa nekk ci kër gi muy gune gu baax nag, ndax nekk ak ay magam yi nekk ci kër gi. Balaa mi gërëm Ablaye mi, ay magam yi bokkal benn ndey laa jëkk a gërëm. Man ko moom laa jëkk a gërëm, mu commencé ci kana di taaw taaw da njaay toppa si, muy nekk ak ay dooye baay bi nekk ci kër gi. Moo tax ma moom laa jëkk a wax. Ablaye nag dafa gune gi nag dafa baax, bëgg ñëpp, ndax gune moom bu baaxee ñëpp a koy bëgg. Ndax bu neexoon man mi nekk seen kër gi, maa seen yaay ñoo nekk ci kër gi, su bu amoon fu ma cof doo du ma ko faale baa du ma ko toppatoo. Waaye Ablaye li mu am ni moo ko sàkkul boppam. Gis nga yi ba ñu koy commencé, ay ceebu jën nañ ko commencé woon. Ma ne ko Ablaye, bu dee diggante ñang ak Faal, moom Faal la sant, ma sant ñam, yal na nga yokk ba yëkk. Te Ablaye dana yokk ba yëkk. Lu ko waral xolam bi moo laa biir. Ablaye amul ku mu defalul dara, alalam daf ma koy defal, di defal ko samay doom, defal ko ñëpp. Dana koy ñaanal Yàlla, yal na ko Sëñ Saaliwu Mbàkke di ko fay, ak ñu dunda dunda ba njabootam fay ko, ak yaayam mi nekk ci kër gi, ndey maar ka dem yàqu si dara, yàqu si dara. Dana koy ñaanal Yàlla barke Sëñ Fallu Mbàkke yokk ba yëkk rek, moom dong la koy wax.
Ñu beneen yaay booy bi rek bi dend ak moom, mu wax ci bés bi li mu xam ci Ablaye Fall borom Joni Joni ak bés bi li ko waral muy sant Serigne Saliou. Waa kay, ñu jox suñu yaay booy nga barkeel, wax ñu tur beeg sant bi. Ñoo ngi fii Mbour ci marché Ousmane Thioune.
Waaw, man soxna Fari Sall laa tudd. Ablaye moom li ñu xam ci moom lépp mënuñu koo wax tey. Xanaa dañuy sant Yàlla, julli ci yonente bi, sant Xaadimul Xaadim mi tax ñu tal ko. Moom la ñuy sant Serigne Touba mi tax ñu tal ko. Dañuy sant Yàlla, julli ci yonente bi, sant Serigne Touba. Ablaye nag li ñu xam ci moom lépp sax mënuñu koo wax, ñun ay yaayam lañu, suñu doom la. Ñuy ñaan bisam bii Yàlla na ko commencé ak bisimilahi rahmaani rahim, eggale ko alhamdulilahi rabbil alamin. Ndax xale bu ndaw kaar macha Allah taxawal bitub Serigne Touba, loolu moom du lu ndaw. Dañ koy ñaanal rek mu yokk ba yëg ko, ñu ne ndeyam la, ñu dañ koy gunge rek, ñu ngi koy sant di ko gërëm. Ablaye Fall xolam moo rafet, joxe na cër képp ku mu war a jox cër rek jox na la cër, kaar macha Allah coful kenn nag. Ñu koy ñaanal Yàlla na ko yàgg man ay at at ñu yàgg koo fekke, yàgg ko cee jàppale ci doole Serigne Touba. Serigne Saliou mu taxawal bis nag, ku ko taxawal bis moom ca kaw ca kanam rek. Serigne Saliou ñun moom lañ xam ci doomi Serigne Touba. Ñu yàgg koo fekke ñun ñëpp, yéen Yàlla defal leen jàmm ak sutura, seen télé bi jëm ca kaw ca kanam.
Waa asalaamaaleykum Bamba, ñoo ngi ñëw fii fekk la ci waañ bi, fekk la ci bésu sëñ Ablaye Fall bi muy borom Joni Joni. Sëñ Ablaye Fall mi nga xam ne taalibe Serigne Saliou la, ba waral chaque année muy wootee annuel am bi jàngi muy sant Serigne Saliou. Ñu ñëw nag fekk la ci waañ bi, sëñ Ablaye Fall ne ma waaxul ma ba ci Bamba nga dénkal ma ko micro bi. Di la laaj nag sa digganteeg Ablaye Fall ak sa digganteeg Serigne Saliou ak bés bi li war lool, foo tourné ñu naan Bamba Bamba borom tur bi.
Salaamaaleykum mbooloo, maa leen di saaral bu baax, di saar sama mbokk soxna yi fi nekk yëpp ak mbokk góor Yàlla yi nga xamante ne ñoom laa bokkal daa liggéey bi. Maa leen di saar bu baax, di jiital nuyoo bi tamit sëñ Ablaye Fall mi nga xamante ne moom mooy sunu jëwriñ, di sunu sëriñ, di sunu xarit. Waaw, Ablaye Fall nag sunu diggante ak moom nag dafa nekk maanaam lu yàgg lool, te Cheikh Ibra Fall rek waral ko, mooy maam sunu maam Cheikh Ibra Fall. Ablaye Fall ko jàpp tamit Cheikh Ibra Fall tax nga jàpp ko. Waaw, te man mii tamit li tax ma gën kaa jàpp tamit maanaam Cheikh Ibra Fall képp la, ndax ay cant rek lañ doon dajee ba sunu borom boole ñu tey ba ñuy ànd tey. Waaw, rawat na nag tey nag muy tudd cant yi, di def cant gi di ko dëppee ji maanaam sant Serigne Saliou dëppee ci maam Cheikh Ibra Fall. Kon loolu dañ ci am ab cant gu baax a baax a baax. Te lii nag su ma juumul li moo nekk maanaam ay ati at yoo xamante ne maanaam mi ngi koy def.
Ñeneen bi mooy juróom-ñeenteel bi.
Voilà, mi ngi noonu nag. Léegi nag li waral nag at yi passé defuñu ko sax, maanaam dafa tombé corona bi moo tax defuñu ko woon. Yàlla dogal na léegi comme génn nañ ci nag ñu yeesalaat ko. Da ci santaat Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul bu baax nag, Yàlla mi nga xamante ne may nañu fekke bi ak tal ko ak mën ko. Man nag Yàlla dafa dogal nag fii mbooloo góor Yàlla yi, man maa nekk maanaam seen jëwriñu waañ. Ci bu dee côté waañ la quoi, maa nekk seen jëwriñu waañ. Bu dee wàllu collation tamit, café ak yooyu noonu tamit, Yàlla dogal na tamit man maa ko nekkaat maag sama mbokk taalib bi ñuy wax Maam Lamp Fall. Xam naa sax da ngeen ko mën a laaj. Mais sëñ Ablaye Fall li ma ca mën a wax daal mooy maanaam sunu sëriñ la, sunu xarit la, sunu waay la. Te lépp lu ñu def ci moom rek maanaam ay am nañ sa yéene maanaam lépp loolu noonu. Mi ngi noonu. Serigne Saliou mi nga xamante ne moom la ñuy liggéey tamit dafa am tam fu lu bari tamit loo xamante ne dañ kaa jaar ak Serigne Saliou Mbacke mi nga xamante ne mooy sunu yaakaar tey ak ëllëg.
Ginnaaw bés bi mu njëkk a commencé sax ceebu jën la ko def ci biir këram, lal basang.
Déggoo lu ma la, lu ne am na fi.
Bis commencement lu ne am na fi. Kon daanaka lii nii sëriñ bee ko nangu, moo tax ñuy dem tey bay yewey nag. Bëgg nañ ne bu ëllëgee na ñu yeew fi nag ak gileem, bu ëllëgee tamit ñu yeew fi leneen tamit lépp loola, ndax am nañ yéene boo noonu ci Ablaye Fall, ndax ku woote maanaam liggéey sëriñ bi ñun ñëpp dañ cee war a jaayante. Ñun ay Baye Fall lañ te Baye Fall lañ bëgg a doon. Lii nag moom lañ am, liggéeyal Sëriñ Touba Xaadim Rasul kese moom lañ dese ci kaw suuf.
Jërëjëf Bamba, ñu ngi lay rafetlu bu baax a baax a baax. Yow yaay maam Bamba, nekk taalibe Cheikh Ibrahima Fall. Ah kon nag dañ naan laf cet laf cet, macha Allah, yal na la sa turandoo sàmm, teg la loxo ci darajay Cheikh Ibrahima Fall. Jërëjëf, jërëjëf. Waaw maam Lamp, ñu ngi lay ziar. Yow de daa mel ni yaa yor wàllum café gi. Waaw, kon nag am maam Lamp moom bu ñu ko fekkee ci café gi rek mooy wàcc na. Kon yëf yi mat na. Waaw, ñu ñëw fii nag Mbour ci marché Ousmane Thioune, muy sant Serigne Saliou, muy sëñ Ablaye Fall borom Joni Joni. Ñun nag ñun ñu déplacé wu, ñun nag suñu site internet waa Elma Pro jógee ba Dakar ñëw ngir couverture bés bi, ñëw fekk la ci café gi. Ñu doon laaj lan ngay barkeelu rek sa diggante ak Ablaye Fall ak sant Serigne Saliou gi.
Di santaat Serigne bi it, ndax bam ñu boolee sëñ Ablaye Fall borom Joni Joni, ndax sëñ Ablaye da di suñu waay, dañoo yàgg lool nag. Waaw, sama xarit la, mu bëggal ma boppam sa Yàlla rek tax. Lii nag nekk du ma ni guléet, ndax chaque année sunu borom mu ñuy dimbali ñu koy fekkee, ñun ñooy nekk ci café gi, man ak maam Khadim Thiam ak ñeneen ak ñeneen ak waa sama gaay yi ñi nga xamante ni ñoom ay soppee Ablaye Fall lañ.
Waaw, jël nañ leen ay soppee Ablaye Fall.
Mu nekk gaay yu baax, gaay yu am tawféex. Mais nag Fall nag dañoo mën maa man moom mënu maa wax ci moom lu bari, ndax sama waay la te daf maa bëggal boppam sa Yàlla rek tax ma delloo ko waat loolu nag ba mu mat, ndax nit moom bu la bëggee rek da nga koy bëgg. Waaw, ñoo bàyyi sunu lépp nag ndax moom. Waaw, ñetti fan a ngi nii chaque jour ñu ngi ci kër gi daanaka. Waaw, ndax Fall da di borom teraanga, nekk nit ku baax, nit ku bëgg waajuram nag. Waaw, loo lu waral ma gën koo bëgg nag, dafa bëgg waajuram, ndax man nit ku may àndal boo bëggul say waajur rek, man ànd boobu yaakaar naa du mën a neex daal. Waaw, mais Fall moom xanaa di ko bàyyi suñu borom rek ak sëriñ bi. Waaw, suñu borom bàyyi ko fi ba ci kanam, ba xamante ni li mu namm liggéeyal sëriñ bi, suñu borom gën ko koo kàttanal, gën ko koo dooleel ba mu kawe ak njortam. Loolu de laa koy ñaanal.
Ah jërëjëf, yal na Yàlla dolli ñaan gi, ñun ñëpp ñu bokk ko, allahumma amiin, ñun ñëpp ñu bokk ko. Kon boog jërëjëf maam Lamp, ñu ngi lay ziar bu baax te di la jaajëfal, di ñaan suñu borom yokku leen, yokku leen, yokku leen ba ngeen def ko ay bési bési bés ci barke Serigne Saliou mi waral bés bi. Aywa, jaajëf.
Ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. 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 Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah.
Ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Waa salaamaaleykum papa Naam Fall, ñu ngi lay ziar bu baax di la ñaanal suñ borom bàyyi la fi ba ci kanam ak kanam, yokku wér gi ak gudd fan gi lool ci barki Cheikhul Khadim. Tey nag dañoo ñëw tey sa bisu doom ji muy Sëriñ Ablaye Fall mi nga xam ne chaque année day woote jàngam yi ci Mbour marché Ousmane Thioune. Ñun ñu jógee ba Dakar ànd ak suñu site internet Elma Pro ñëw pour couverture bés bi. Waaye nee nañ doomu jàmbur loo ko xam-xam-xam waajuram gën la koo xam. Kon papa ñu ngi lay ziar bu baax di la dégg suñu micro di la laaj lan nga xam ci sa doom ji di sëñ Ablaye Fall.
Waaw, man de dama leen di sant rek, di leen gërëm, di leen ñaanal ci daraje Serigne Saliou. Lii lépp Serigne Saliou la, lii lépp Serigne Saliou la. Ablaye Fall mi bi mu nekkee tout tànk école français laa ko dugaloon. Dañoo toog ba timis ñu wàcc ñëw ci kër gi, ne ma papa daal li bëgguñu ko ndax li Serigne Touba bëggu ko. Keroog laa xotti seeni kaye yóbbu leen daara. Loolu lépp mu andi li tey. Di sant seen sëriñ nag bàyyi lay sëlëbu, di ko sant bu baax, di ko gërëm. Yéen nag di leen jox seen wàccuwaay. Ablaye nag moom lu ma wax ci moom doyul. Ablaye Fall bu dee ngërëm dong lay la baay doom di ci baay am na ko. Giñ naa ci baaxu borom Touba Mbakke, bu tekkiwul ngir ngërëmal baay doomu aadama du ko tekki ci kaw suuf. Ablaye Fall teral na ma, teral na samay mbokk. Ablaye Fall amul mbokk mu mu teralul. Looloo ko teree am ay milliards. Barke Cheikh xele bu ndaw la, demagul fenn, mais teralaate moo ko teree am ay milliards. Du bàjjanam, du baayam, du ndijaayam, du yumpaañam. Gis nga màggalug ren ak tabaski gi, samay doom yi ma am yëpp ay rakam ak ay jigéenam ñëpp amul ku mu xotti lu des neer. Giñ naa ci baaxu borom Tuubaa Mbàkke. Ablaye Fall mënuma koo fay, dama koy bàyyi ak Yàlla ak yonent bi ak Serigne Touba. Ablaye nekk na doomu aadama boo xamee ni nii kenn mënu koo xam. Man mi ko jur xam naa am na lu ma xam ci moom, mais xam naa ne Ablaye kenn mënu koo xam ndax li mu am sunu borom moo ko jagleel. Ablaye mbubb mii mu sol nii léegi léegi, barke sëñ Saal bu tase woon ak yow léegi nga ne ko Ablaye sa mbubb mi rafet na, mun la da nga ko bëgg, nga ne waa mu summi ko jox la ko. Ablaye Fall yàlla na ko Yàlla jàppale ci daraja Serigne Saliou Mbacké. Ablaye gërëm naa ko, sant naa ko. Ablaye mënu maa wax ci moom lépp, mënu ma ko wax ci moom, barke Seexul Xadim. Sama xol bi dafa fees. Kii bàyyi naa ko ak Yàlla ak yonent bi ak Serigne Saliou Mbacké. Yàlla na la Yàlla lafal cat, loo jublu lu ne Yàlla la ko Yàlla ubbil. Ablaye Fall yàlla na nga barkeel. Ablaye Fall loo jublu ci àdduna rek yàlla na ko Yàlla sottil. Sama xol bi sedd na ci yow, maa ngi lay ñaanal. Billaahi ndegam am naa da toog naa Serigne Saliou nu ma defar nañ sa àdduna, defar sa àllaaxira. Man mii loolee ma Serigne Saliou wax bu na an boo ci lerte bokk Yàlla bu ma ko Serigne Saliou jox. Barke Xaadimu Rasuul. Bàyyi lay sile mi ko jàngal alxuraan toog na moom la sëñ Cheikh yóbbu fële xel koom. Mu ne ma bàyyi lu ma nar am sëñ Saliou su ma ko amul Yàlla boo Yàlla soo ci bokkul Yàlla bu ma ko am. Noonu laa mel ak Ablaye Fall. Ablaye Fall maa la sant, maa la gërëm. Jërëjëf Fall, jërëjëf Fall. Wàcc wàcc.
Waaw, loolu daw na yaram ndax dañ naan jërëjëf rek, dañ naan jërëjëf jërëjëf ndax barke mooy baay. Kon tey gis ngeen tey sëñ Ablaye Fall bésam bi waajuram bu góor moom laa toogal nii moo wax ba génne ay ronkoñam. Kon ndaw yi kenn ku nekk war ngaa yeewu ci fonk say waajur, di teral say waajur, toppatoo say waajur ndax li daw na yaram. Bés bu toll nii sa waajur wu góor seede ba ay ronkoñam tuuru. Papa ñoo ngi jéggalu ci ronkoñ yi tuuru jëmee buggee wuñu ko woon noonu, waaye na xol lu ca tooy lu nekk borom yëg ko. Jërëjëf papa, jërëjëf jërëjëf jërëjëf.
Ablaye mi billaahi wallahi taala du sàmba àllar, billaahi wallahi taala du sàmba àllar. Te lii ma la wax man maa ko xam, te moom xam na, xam naa. Billaahi jooyatuma dara sama àdduna.
Jërëjëf.
Dara sama àdduna.
Jërëjëf jërëjëf. Laf cet, laf cet, macha allah, laf cet.
Maa ngi leen di ñaanal ci darajey Serigne Saliou ci bis bi, Yàlla na leen Yàlla ak yonent bi ak Serigne Saliou Mbacké wàccal ay xéewal te mu jig leen te lafal leen cet. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf papa, jërëjëf. Xol yëpp tooy na tubaarkàlla. Waa asalaamaaleykum sëñ bi, ñu ngi lay ziar bu baax. Ñu ñëw fii nag ci marché Ousmane Thioune ci jàngi sëñ Ablaye Fall yi borom jooni jooni di doom ci yow. Nga di janoog papaam sànq mu seede wax ay kàddu yu doy waar ci moom. Ñu lay nuyu bu baax a baax te di la laaj bés bi lan nga xam ci sa doom ji di sëñ Ablaye Fall.
Waaw, maa ngi sant Yàlla di sant sëñ Saliou. Ñun moom, man moom samay wax bariwul, lu may wax sax ci biir nit. Mais barki sëñ Tuubaa, nit ku baaxee ni waa ji musuma koo gis. Màggal gi ñun ñi nekk ak moom ñëpp, barki sëñ Tuubaa Sali dafa am daayira, amul kum bàyyi ba ci maire yi ñëpp la jëndal yére. Barke yonent bi, dama man lu may wax dama naan barki démb bi ñuy def ñaanuk sëñ Saliou gi, ma ne ko dañuy def kenn ku ne day barkeelu, mais mu ne ma banoo maay def ne, ma ne ko mënoo koo def ndax ñun gënoo ñoo bëgg sëñ Saliou, da ngay def li nga man, ñun ñu def. Nit la koo xamante ni nii lu mu yor nit ñee ko bàyyi ci loxoom. Barki sëñ Bamba day maye bay le paas, loolu lu ma fekkee xam nga man du ma ni kenn Yàllaa ngi lay nuyu te gisuma ko. Lu ma fekke muy yëkkati di joxe ba jeexal di le paas bu mu mën a ñibbee, xam nga nit ku baax mënta weesu lool. Li mu bëgg nag moo ko xam, Yàlla na ko sëñ Saliou defal. Te kii du sonn, bu leen bul sonn, nit mënta bëgg sëñ Saliou di sonn ci sëñ Saliou di sonn.
Say waajur ñaanal la teg ci.
Man de bi li papaam wax daa doy sëkk, jërul ñaan, jërul leneen. Boo ko ñaanalee mu dem, boo ko ñaanalu dem far force. Sa papa kontaan gërëm la may jooy, loolu ku ko am santal Yàlla. Loolu moo ëpp ñaanu sax ku Yàlla bind. Loolu sunu bor sëñ Tuubaa ko doon wax, boo amee ñaanu yaay ak baay loo bëgg da nga koy am. Ñaanu maam Jaara la amoon, kii am na ñaanu papaam, na sant Yàlla. Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi ci barke Cheikh Khadim. Yéen it seen déplacement bi ngeen jógee fële bàyyi seen yitte ñëw ba fii, Yàlla na leen Yàlla fay. Ay ñu baax ngeen, bu leen neexoon ñu woo leen ngeen jaay ñu tiitar ni noon lii ak lii, mais nit ñu baax ngeen. Yàlla na leen Yàlla delloowaat ci jàmm ak salaam ci barke yonent bi. Kontaan nañ ci yéen, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf. Kon ñoo ko déggandoo. Kon ni ñaan rek li ñu waxoon rek la ñuy waxaat, ndaw yi góorgóorlu leen di sàkku ci seen ñaanu waajur. Waaye nag sëñ Ablaye Fall dañ naan la tubaarkàlla, macha allah, macha allah, laf cat Yàlla bu la cat jiitu fenn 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 ci barke Serigne Saliou, ci barke Cheikh Ibra Fall mi nga yaakaar. Kon nag jaajëf. Waa asalaamaaleykum ba tey ñoo ngi nii jano ki nga xam ne mooy magam di Biram Samb, ki nga xam ne mooy mag ci sëñ Ablaye Fall borom Joni Joni mi waral tey bés bi di sant Serigne Saliou fii ci Mbour marché Ousmane Thioune. Waaye nag Biram, buñ gannaaw buñ la nuyoo ba pare, dégg nga li sa waajur wi seede lépp ci Ablaye Fall. Léegi nag yow ñu la doon laaj sa diggante ak Ablaye Fall, li nga xam ci moom lépp.
Waaw, ñu ngi leen di fay, di leen ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli si yonent bi, di sant sunu ñaari waajur, di gërëm sunu sëriñ, sëriñ Aziz Fall, yàlla na Yàlla yokk leeram. Sëñ Moustapha mu fi bàyyi mu uuf ay njabootam, sunu borom dogal mu yeggale yéene baayam, barke maam Serap Fall. Ablaye nekk nit koo xam ne ndeysaan muy xale bu yaru comme ni ko waajuram bu góor waxee. Man damay rakkam ñu damay magam ñu jàkkaarloo benn kër, mu am cër bu ma jox, cër boo xam ne man sax daf maa jaaxal, ndax day toog sax ci tànt wala ci mbooloo naan Biram mooy sama idole, moom laay roy ci koñ bi. Loolu rek dafa doy. Baayam it yar ñu, tette ñu, dee wax dee leen defe nii, di waxe nii, yore seen waajur yi nii, ñu koy sant Yàlla. Laay di xale, sunu borom am lum ko may, am lum ko defal, mu dimbale ci ñi mu dëkkal, dimbali ci ñi mu bokkal, dimbali ci waa koñ bi, doog a génn di ci dimbali ñi ci àll bi. Loolu moom maa ngi koy seede pour nit ñi xamee ko noonu. Am na lu ko sunu borom defal, sikkiwul, te day xale nag, mais buñ demee ba ci kanam lépp dina gën a leer. Di ñaan bis bi nag muy nekk bis boo xam ne ñu dem ba di ci teew ci lu kawe sunu njort, di ci dem ba di ci teew teewaay boo xam ne comme niñ koy jaglee Serigne Saliou. Te yaakaar naa mbiri Serigne Touba, mbiri Serigne Saliou amil tànk ginnaaw, tànki kanam rek la am. Su nekkee ci yow te muy dëgg ci yow, chaque année dañuy gis muy yokk, te noonu la fi demee. Waaw, benn kuréel lañ ko tàmbale woon, dem ba ci benn baas, dem ba koy tànt, dem bay yeew nag. Kon dañuy dem bay yeew gileem ak leneen ak yeneen ak yeneen.
Incha allah.
Ci barke Mame Serap Fall. Ñu ngi leen di sant nag, comme ni ko paa bi waxee, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal seen taxawaay yàgg ci bis bi. Ngeen dem ba doon ay maam yéen it, xam nga ñu leen di weer, ngeen di ñëw ci bis bi di ko ànd ak ñun ci barke Mame Serap Fall. Santaat nañ ñëpp nag, di gërëm sëñ Ablaye, di wax ne daal ñun ñi nga xam ne ñoo dëkk ak moom di ay magam ak i mbokki boppam, kontaan nañ ci moom, ndax am na lu ko sunu borom defal, bu ko neexoon mu téye ko, waaye dimbali na ci waa koñam, dimbali ci ñi bokkal, dimbali ci ay magam. Waaw, ndax tey rek bi ñu xëyee am na ay yëf yu mu def ak man yoo xam ne ndeysaan li ma fànkal sax xaw ma ko, te bu ko neexoon mu ne ci bisam laa ne, waaye daa tëdd gis ko leeral ko, te yàgg na koo doxeek man.
Yàlla wax baaxul nag, nañ ko ñaanal rek muy weex.
Baaxul kon
bu weexee rek di ngeen xam ne lépp dëgg la.
Kon nañu tënk kookoy sëñ Ablaye Fall borom jooni jooni, kooku mooy woote fii tey Mbour. Ah, ay mbokkam seede, ay dëkkandoom seede, ay tantam seede, ay maamam seede, ay yaayam seede, ay magam seede. Kon sëñ Ablaye Fall dañ naan la jaaraama, jërëjëf waaye jërëjëfati.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. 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 La